Billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokk jullit yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ñu nekk di shahru ramadanul mubarak. Tey ñaan sunu borom may ñu ñu taxawee ko ca nam ko gërëme, nam ko gënale, te mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, te may ñu ñu yàgg ko fekkewaat. Barke Seexuna al Xadim. Nuyoo yooyu ak siyaar yooyu ak ndokkeel yooyu nag, ñu di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafidahullah wa raha, di ko ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam, gën a yokk ak wéram ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Naka noonu dañuy nuyu njaboot ak soxna Maymunatu Mbakke bintu Cheikh al Xadim, gën a siiw ci soxna Maymuna Laylatul Qadr, ca bopp ba Cheikh Mahamadul Mahfouz Mbakke mi nga xam ne moo taxaw taxawaayam ak njaboot gi yëpp, Sëriñ Abdou Lahat Mbakke, Sëriñ Sidi Muxtaar Mbakke ak njaboot gi yëpp rek, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen ñaanal suñu borom mboolem yëngatu yi ñu nga xam ne ñu ngi koy def ci wëyal liggéeyu soxna su tedd soosu ci Laylatul Xadr, nga xam ne lislaam la koy liggéeyal, di ko liggéeyal waajuram mu tedd wa, suñ boroom nangu ko, doon leen ci tawfeex. Ci cadre boobu nag, waajal Laylatul Xadr googu, ci la ñuy amal waxtaan yi nga xam ne day ñëw di gunge rek xew-xew lislaam bu am solo bu màgg boobu. Tey jii nag ñu ñëw fa seene seq ak bokk yépp waxtaan woo xam ne tomb bu am solo lañ ciy waxtaane, te mooy solos jiite gu jaar yoon, solo sum am ci tabax ummal islaamiya ak jiite, maanaam nekk ci bopp nit ñi, jiite leen, jiite googa bu jaaroo yoon, mel nam war a mel, solo si nga xam ne am na ko ci tabax xeet wi. Muy tomb bu ama am solo nag boo xam ne dañu ciy ndokkeel sax ñi nga xam ne ñoo ko tànn, ndax lees mën a waxtaan, lees lu mat a waxtaane la te gën koo yaatal, ndax mënees naa wax ne day loo xam ne wenn xeet bu bëggee tabaxu tabaxu gu mucc mënu koo ñàkk. Te mel na ne bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne xeet wii di al ummal islaamiya moom mi ngi jànkonte ak moom. Kon bokk yi, tomb boobu mooy ahamiyatu al qiyaada ar rachida fi binaa il umma, moom lañ fas yéene waxtaane. Danañ ko indi nag incha allah waxtaan wi ci anam gii. Danañu indi ab introduction, buñ noppee ñu gën a leeral jëmmi mawduu bi ci boppam, rawatina lii di ak jiite gu jaar yoon, lan lañ ci jubloo wax. Teg ca nag sharia al islamiya, muy diine lislaam ji nga xam ne bàyyiwul dara, ndax li ko tax a jug moom mooy defar àdduna. Moom yan fondement la gis ne ak jiite gu am gu jaar yoon ca lañ ko war a tabax. Buñ ca jógee danañ waxtaane itam yan mooy yi nga xamante ne ni mënta ñàkk ci ak jiite gu jaar yoon. Teg ca nag ay exemple yoo xam ne jaaroon na fi ci taarixul islaam, yoo xam ne ak jiite gu jaar yoon amoon na, ak la nga xamante ne ni juru na ko ci ay njariñ ci tabax xeet wi. Daanaka kon tomb yooyu rek mooy nga xam ne moo nar a tënk waxtaan wi. Di ñàkk buñ ci amee luñ cay dolli, gën koo leeral rek ci étude islamique contemporain yi nga xam ne def nañ ko ci mawdu bi, tënk ca ya nga xamante ne ni noonu lañ gisee lii nga xam ne mooy alqiyaada ar rasida, te mooy ak jiite gu jub, ak jiite gu jaar yoon. Mbokk yi, comme niñ ko waxee ci introduction bi, dañuy njëkk a wax rek ne tomb bi tomb bu am solo la, niñ ko junjee léegi, ndax li ñuy wax qiyaada te mooy jiite, manees na ko wax tamit mooy li ñuy wax leadership, dafa bokk ci fondement yi nga xamante ne nii moo ëpp solo ci fondement yi nga xam ne xeet wu nar a jug, xeet wu nar a am stabilité, xeet wu nar a am développement, ca loola lañ koy tabax. Ndax leadership wala ak jiite Ci la ñuy mën a saytoo mbiru réew mi, ci la ñuy mën a saytoo mbiru nit ñi, ci la ñuy mën a sàmm seeni àq, ci la ñuy mën a tam def li ñuy wax orienté, maanaam def session bu jaar yoon ci énergie yi nga xamante ne nii moo nekk ci biir askan wi, orienté ko ba mu jëm ci loo xam ne day tabax tabax bu am solo, waaye jëm ci li nga xamante ne nii moom mooy développement. Ci tënk daal, ak jiite, leadership bu jaar yoon, manees na ko tuddee fii sax ni ñu koy wax faral di waxee ci français, li ñuy wax bonne gouvernance, maanaam yore nit ñi ci anam gu mucc gu jaar yoon, dafa nekk loo xamante ne nii dafa mënta ñàkk ngir tabax aw askan tabaxin wu mucc, mu jug jëm ca kaw, waaye jëm ci développement. Solo soosu mu am nag moo tax lislaam jox ko yitte ju mag a mag a mag a mag. Moo tax ci biir lislaam ak jiite moom, ni ko ñu bari déggee, moom lislaam déggeewu ko noonu. Ñu bari ak pal ak jiite dañ koy gisee ne maanaam saraf la bu ñu leen defal wala boog luñ yelloo la, waaye ci lislaam moom ni mu ko gisee mooy ak ndénkaane la boo xamante ne ni charia moo la ko teg, ab responsabilité morale la boo xamante ne ni lu diis a diis la, ndax dafa aju lool, dafa lënkaloo ak lool fexe ba ak maandu am ci société bi, waaye fexe ba li ñuy wax karaamal insaniya, maanaam doomu aadama ni ko Yàlla terale, te loolu sens bu yaatu la am, maanaam mu war a dund dund gu jaar yoon gu mucc ayib, koo xamante ni ay xajam-xajam du ca am wala boog du ca bari, loola la lënk lool. Kon jiite moom, jiite gu jaar yoon, buñ koy wax rek, ni ko lislaam gisee mooy koo xamante ni jël na responsabilité, jël na nangu ne engagement ci ne dana fexe ba nit ñi seenug dund ak maandu nekk ci, seenug dund tamit karaama am ci. Kon loolu rek tax na tomb bi tomb bu ama am solo la. Kon nag danañ ngir aborder ko, danañ samp laaj yi, mooy buñ ne alqiyaada rachida, lan lañ ciy jublu, rawatina nag ci lislaam, ndax qiyaada rachida mooy jiite gu jaar yoon. Mënees na ko gisee ci ay gisin yu wuute, waaye nag ñun ci gisinu lislaam rek lañ ko mën a jàngat, te gisin woowu mooy gisin wi nga xam ne moo gën a mucc ayib ci mboolem gisin yi. Kon nan la lislaam déggee li nga xamante ni mooy ak jiite gu jub gu jaar yoon, ci yan fondement la koy taxawal, ak yan mooy yi nga xamante ne nii mooy composant yi nga xam ne mënta ñàkk am ngir qiyaada rachida ak jiite gu jaar yoon am, ak bu loolu lépp amee ba noppi nag, yan asaar lay indi, maanaam lan lay jur, résultat yi nga xamante ni moom lay indi ci tabax xeet wi. Loolu danañ ci ñëw incha allahu taala, jéem cee joxe ay misaal ci li fi jàlloon ak ci fi ñu toll. Loolu lépp nag ñu fas yéene koo wér rek ci jéem koo tëbbuloo ci li alxuraan jàngale ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waxi boroom xam-xam yi, ak itam jéem a jàngat exemple historique yi nga xamante ne nii ci taarixul islam amoon, jaaroon na fi. Kon bu ñëwee ci tomb bu njëkk bi, te mooy jéem a firi tomb bi ci boppam lu muy tekki, te mooy alqiyaada ar rachida, maanaam jiite gu jaar yoon. Qiyaada baatub arab la boo xam ne dafa jógee ci li ñuy wax alqawd, qaada yaquudu qawdan wa qiyaadatan. Li muy tekki rek mooy orienté ak yóbbu nit ñi, loolu lay firi. Buñ nee jiite mooy orienté nit ñi, jëmale leen ci li leen di tax a jariñu, waaye dox ak ñoom, maanaam yóbbu leen ci loolu nga xamante ni moo tax ñu jariñu àdduna ak àllaaxira. Kon mën ngaa wax ne baat bi ci linguistiquement rek, ci wàllu langue rek, loolu lay firi, maanaam orienté nit ak yóbbu ko fenn. Waaye bu ñëwee nag dëgg-dëgg lan lañ ci jublu ci waxi boroom xam-xam yi, mooy benn processus la bu nga xam ne bu amee day jeexital ci nit ñi, jeexital ci mbooloo yi, te la ko tax a jug jeexital googu yëpp bu amee mooy day réaliser ay objectifs yoo nga xam ne objectif yoo xamante ne ni yu ama am solo la, ay objectifs yoo xamante ne ni yu légitime la, ñu mbooloo mi bëgg ko, muy seen aq, muy lu jaadu, mu lu war a am. Ñu fexe fexe nag def benn processus boo xam ne bu amee bëgg-bëgg yooye, objectif yooyu noonu day mën a am. Comme baatub xiyaada mooy jiite, mooy fexe ba jëmale nit ñi, wammat leen, xëcc leen, Ba jëmale leen ci objectif seen bëgg-bëgg yu am solo yi nga xamante ne objectif yu jaar yoon la, lu Yàlla nangu la, lu xel mu mucc nangu la, ñu fexe ba nga xam ne danañ ca àgg. Loolu mooy baatub qiyaada bi. Bu dee baatub rusd nag, bi xam ne mooy bu jub bi, rusd moom ci baatub arab dañ koy firee istiqaama, di ko firee as-sawaab, di ko firee al hidaaya. Ñett yëpp ñoo bokk, te mooy lu tegu ci yoon rek, loo xam ne danaan tegg ci yoon wi, du jàdd, du jeng, du ëpp, du yées. Kon jiite gu jaar yoon, liñ ci jublu mooy jiite goo xamante ne ni lépp day jaar yoon, ba nga xamante ne ni ñi ñuy wommat, bu ñu fi ñu leen ni ñu leen di wommate, dana tax lépp lu baax lu ñu war a am danañ ko am, lépp luy ab safaan boo ñu war a mucc danañ ci mucc, incha Allahu taala. Moo tax suñ Boroom ci Alxuraan da ngay gis muy wax ne qad tabayyana rusdu min al ghayyi. Jub moom kenn ku ne xam na ko, mooy safaanub ak réer ak mbewteeg lu jaarut yoon. Looloo tax nag lii di ak jiite gu jaar yoon, te mooy jiite goo xamante ne nii day taxaw ci ak jub, ak jub lépp day tegu ci yoon, lépp day tegu ci fexe ba intérêt général ñi ñuy jiite mu mën a sotti, mu mën a jëmm, mu mën a yemb. Kon ci sharia moom ni mu ko gisee mooy qiyaada rachida ndénka ab liggéey la boo xamante ne ni manees naa wax ne ab confiance la bu ñuy dénk ñi koy def. Sunu Boroom àddu ci ne inna Allaha yaamurukum an tuaddu lamanaati ila ahliha. Ndax ñiy jiite wala jiite gi ci boppam ñu koy jëmmal, ñooñu faluñu seen bopp, nit ñi ñoo leen teg ci seen kanam, wala boog sunu Boroom moo leen teg ci kanamu nit ñi. Lim leen tegee ci kanamu nit ñi nag, loolu am dénkaane la, ab charge la, ab mission la boo xam ne dañ ko war a wàccoo ak moom, matal ko sëkk. Boo demee ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay fekk mu wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kon ñi nga xam ne ñoo féetoo mbirum jiite dañoo am responsabilité ci jiite googu, ñu fexe ba mu nekk jiite goo xamante ne ni jiite gu jub lay doon, jiite gu jaar yoon lay doon. Ci kaw loolu kon dañuy gis ne jiite ci lislaam day tekki yii ñuy bëgg a wax yépp. Amaanatun wa taklif, jiite ci lislaam amaanatun wa taklif, maanaam ab confiance la buñ la dénk, ab engagement la, ab mission la buñ la jox, ab taklif la, charge la buñ la jox nga war koo matal. Jiite ci lislaam, ki koy def du ko def ni mu ko neexee, daf koy def ndax day soumettre ci benn référence boo xamante ne nii mooy charia al islamiya mi nga xam ne moom rëdd na ak jiite nan lañ koy defee. Danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi yi buñ ñëwee ci principe yi nga xamante ne ni bu ñu bëggee am alqiyaada ar-rasida faaw ñu taxawal ko. Ba ca topp mooy jiite masuliyatun amaama Allahi subhanahu wa taala wa amaama annaas. Jiite ab responsabilité la boo xam ne nit ki dañ ko koy laaj ëllëg ci kanamu boroomam, dañ ko koy laaj tamit ci nit ñi nga xamante ne ni ñoom la jiite. Kon l'islam moom nan la ko gisee? Mooy du ak pal, am ndénkaan la, ab charge la buñ la teg. Boo koy doxal itam ngir qiyaada rachida mën a am, faw dañ koy delloo ci ñi l'islam waxee ne nii la war a tëdde. Waaye itam qiyaada rachida responsabilité la boo xam ne nit ki dana ko layoo ci kanamu nit ñi, waaye dana ko layoo itam ca kanamu boroomam. Kon loolu moom mooy al qiyaada ar-rachida, muy loo xamante ne nii mënta ñàkk, niñ ko waxee léegi ci ginnaaw, ngir aw xeet mën a tabaxu tabaxin woo xamante ne ni wu mucc ayib lay doon. Loolu moo tax kon dañuy ñëw ci qiyaada rachida googu nag, buñ ko bëggee amal, buñ ko bëggee tabax, ci yan fondement lañ koy tabax? Ba ca jiitu ci fondement yooyu mooy li ñuy wax mabdaul istixlaaf. Jiite dafa mënta ñàkk. Sunu boroom ko seetlu ni mu bindee àdduna, nos ko, lépp daf ko nos. Tax na nit ñi mënuñoo nekk ci àdduna te amuñu njiit. Waaye njiit loola it nag dafa war a nekk njiit, maanaam jiite gañ leen di jiite dafa war a nekk jiite goo xamante ni jiite gu jaar yoon la. Ñàkk mën a am njiit ci dund àdduna moo tax suñu boroom taxaw ci principe boobu, mooy doomu aadama yi fuñ mën di nekk dafa war a am njiit lu leen di jiite. Moo tax mu wax ci Alxuraan ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, man Yàlla maa def ci kaw suuf xalifa, muy doomu aadama mi nga xam ne moom la sunu boroom dénk àdduna ne ko jiite ko.
Mu nekk fekk yeneen moroomi mbindeefam yu bari, waaye moom mu lañ jox session wu àdduna, mu war koo jaarale ni ko suñ borom bëggee. Kon day loo xamante ne ni mënta ñàkk. Mbooloo mu ko amut mooy mbooloo moomu daanaka existé wut, ak amam bu fa nekkee it dara du ca baax, ay jafe-jafe rek ci lay doon. Boobu mooy principe bu njëkk bi, mooy jiite dafa mënta ñàkk, ndax sunu boroom daf ñoo istixlaaf fii ci kaw suuf. Amul menn mbooloo mu mën a nekk sottal dara te du dañoo nos seen mbir. Buñ ko nosee ba noppi nag, jiital ko, teg ko ci loxo ak xiyaada goo xamante ne ni day am koo xam ne mooy xaayit ak ñami àndal. Loolu mooy liñ gis ci àdduna ni mu tëddee. Réew yëpp am ay gouvernement, gouvernement yi am ay jawrin, yoo ay composants yu wuute. Ca bopp ba mu am koo xamante ne ni dañuy wax président de la république wala premier ministre wala nuñ ko mën a tuddee, mu jiite lépp. Kon boobu mooy principe bu njëkk bi ngir li ñuy wax ak jiite gu jaar yoon mën a am. Beneen principe bi ci topp, nga xam ne buñ bëggee qiyaada rachida am, leadership bu jaar yoon am, al adl, mooy mabda'u al adl, principe bu justice mënta ñàkk ak maandu. Foofu it buñ demee ci alxuraan dañuy fekk na cëslaayal na ko, ndax suñu borom mi ngi wax ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan. Aay bee ñu gisoon léegi, inna allaha yaamurukum an tuaddul amaanaati ila ahliha, boo ko wëyalee da ngay fekk mu ne wa isaa xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl. Bu ngeen di atte ci diggante nit ñi, te loolu ñu koy def mooy ñiy jiite, ngeen atte ci ak maandu. Kon ngir leadership wala jiite gu jaar yoon am, faw ak maandute am. Boobu ci pilier yi nga xamante ne nii ci la ñuy tabax ak jiite gu jaar yoon mooy bi ci topp. Ba ca topp mooy li ñuy wax mabda us suura, diisoo mënta ñàkk. Ndax jiite buñ ko waxee mooy loo xam ne mbooloo ko bokk, ñëpp a ko bokk, waaye ñëpp mënuñoo maase ci jiite. Waaye nag nañ koy defee mën nañoo fexe ba nga xamante ne day mel ni ñëpp maase nañ ci, te mooy dañuy diisoo ba dëppoo ci ay kaddu, ñu teg ko ci loxoy ñenn. Bu boobaa rek day daal di am solo. Loolu it lislaam andi na ko, ndax ñun ñëpp gis nañ ci alquran wa amruhum suura baynahum. Jullit yi seen biir lépp diisoo lay doon ci seen biir. Buñ diisoo ba ne lii lañ bëgg a def, kii lañ koy dénk, kooku ñu ko dénk itam fi mu ne duñ ko ne dénk nañ la ko rek, yow lañ fal rek, yow lañ jiital rek, muy doxale nu ko neex. Moom itam faw lañ tënkoon ca diisoo ga loola la war a doxal ngir qiyaada rachida mën a am ak jiite gu jub mën a am. Waaye yemu ca sax, da ngay dem ci biir alxuraan da nga fay fekkaat mu ne wa shawirhum fil amr. Ci même biñ la falee sax ba ngay doxal sax, am na ci yoo xamante ne nii yu farata la, yoo xamante ne nii dafay engagé nit ñi, am nag solo, am solo goo xam ne sañoo caa doxal te delloosi waatoo ci nit ñi, laajaat leen ci xalaat ba gis li ëpp ci ñoom fan lañ ca féete, nga doxale noona. Kon loolu itam mooy ñetteelu ponk bi nga xam ne, ñetteelu pilier bi nga xam ne mënta ñàkk ngir ak jiitu gu jaar yoon am, te mooy assura, mooy diisoo. Mu bañ a doon loo xam ne bu ñu falee ñi ñuy fal wala bu ñu jiitalee ñi ñuy jiital ba noppi rek, ñoom ñu fexe ba tëj seen bopp, amatuñ benn contact ak nit ñi, di doxale ñoom niñ ko gisee, waaye duñ ko doxale ni nga xamante ne noonu lañ ko sartante woon ak mbooloo mi, ak tamitam ni nga xam ne noonu la lislaam gisee ne xiyaada gi, maanaam wommat gi ñuy wommat nit ñi, jiite gi ñu leen di jiite, ci yoon wi lañ ko war a teg, ci anam gi lañ ko war a defee. Beneen principe ba ca topp ci yi nga xam ne ay pilier la ngir jiite gu jaar yoon mën a am mooy mabda'ul masuliya wal muhaasaba. Du mën a ñàkk, maanaam responsabilité, maanaam yow mi jiite, yow mi nit ñi jox seen mbir, jiital la ci nga di ko jox, nga di ko doxal, nit ñi dañuy am àq nag di la laaj buñ ci amee ay genn ko, wala léeg-léeg ngay ñu di la woowaat li nga xamante ne nii moom lañ la jox, ni nga koy doxale, nga di leen ko leeral saa boo xamante ne nii aajo am na ci nga war a leeral loolu. Te mooy masuuliya bi, responsabilité la boo xam ne da nga ko war a rendre. Nekkul ne yow lañ jiital rek da ngay def lu la neex te dara du la ca fekk. Déedéet, da ngaa war a dox doxin woo xamante ne nii moom la nit ñi bëgg. Boobaa lay nekk jiite gu jub. Ngir mu am nag faaw da ngaa war di rendre compte ñii nga xamante ne ni ñoo xam ne ñoom la jiital. Muhaasaba tamit mënta ñàkk, mooy saa boo xamante ne nii gis nañ ci loo xam ne jaarul yoon, dañ ko war a xool, mooy da ngaa war a rendre compte. Dafa am lu ñuy wax, moom la ñuy wax ci jamono ji reddition des comptes, dafa war a am. Maanaam ki jiitee nit ñi, lim leen jiitee, saa su ne daf leen war di rendre compte, di leen wax ne yëf yi kat nii la demee, nii la demee, nii la demee. Bu ko defee buñ ci amee loo xamante ne ni seetlu nañ ko ci lu jaadul yoon, ñu mën ko jubbanti. Ndax liggéey jiite gi ab liggéey la boo xam ne ñi ci kanam dañ ko jiite, waaye ñoo ñi ci ginnaaw ñoo ko bokk. Ci kaw loolu sax la ñuy gis ci biir Histoire l'islam bi nga xamante ne ni ku tedd gi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jugee na fi, te julli di xam ne njiit mënta ñàkk, ñu diisoo ba tànn Seydina Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu, jiital ko. Gis nañ kàddu yam ca waxoon. Dafa waxoon ne: "Atiuni ma ataatu llaha fiikum, fa in asaytuhu fala taata li fiikum." Topp leen ma li feeg maa ngi topp Yàlla ci ni ma yoree seeni mbir. Li ngeen ma dénk, ma di leen saytul seenu mbir, jiital ma ci liggéey bi nga xamante ne moom la fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi, te ñun ñëpp ñu séq ko, muy sunu mbir ñun ñëpp. Li feeg maa ngi ciy topp Yàlla. Mu ñuy delloo ca lam la waxoon ne la qiyaada rachida dafa war a soumettre, maanaam jiite gu jaar yoon, bonne gouvernance, dafa war a soumettre ci référence bi nga xamante ni mooy référence u l'islam. Ni l'islam waxee ne nii lañ ko war a defee, kii ñiy jiite noonu lañ ko war a defee. Nga gis na kon l'islam jiitu na adduna ci li ñuy wax bonne gouvernance ak leadership bu jaar yoon. Gis nga mu ne: "Fa in asaytuhu fala taata li alaykum." Su ma demee nag ba wàcc yoon, ni ma leen war a jiite, ni Yàlla waxee ne nii ngeen war a doxee, defatuma ko, yéen kenn ci yéen waratuma topp. Loola kay da nga ciy gisee sax ne kon kooku dañ ko war a dindi, andi keneen koo xamante ne ni mën naa def loola. Kon boobu itam ab principe la bu ci ama am solo, te mooy al masuliya wal muhasaba. Ki jiit ñi yore, ñi jiite, ngir jiite gi jaare yoon, dañoo war a doon ñoo xam ne du nekkuñ ne dañuy def lu leen neex te kenn du ci mën dara, kenn du leen mën a laaj ne leen lii lu tax. Ne waruñoo doon ñoo xamante ne dañuy jiite nit ñi rek te duñ rendre compte. Jafe-jafe amee, duñ ci rendre compte. Bu lu baax amee, duñ ci rendre compte. Day dem noonu rek, ñoom daal ñoo jiite, ñoo jiite. Loolu bokkut ak jiite gu jaar yoon ci gis-gisu lislaam. Kon nag ñu ñëw ci beneen tomb bi ci topp, te mooy bu ñu bëggee nag jiite gu jaar yoon am, ginnaaw bi ñu waxee lan mooy jiite gu jaar yoon ak ci yan laytaay lañ koy tëral, ñu wax nag ngir loolu mën a nekk nag, ndax bu ñu waxee jiite gu jaar yoon rek, faw njiit am. Njiit moomu nag mën naa nekk mbooloo, ca biir mbooloo moomu nag mu amaat koo xam ne moo jiite mbooloo mi. Ci lislaam dafa gis ne ngir ak jiite gu jaar yoon am, leadership bu baax am, faw mbir yi yépp, juróom-ñetti mbir, lu mu néew néew mënu caa ñàkk. Ba ca njëkk mooy at taqwa war raqaba azatiya. Faw kiy jiite wala ñiy jiite doon ñu ragal Yàlla, doon ñoo xamante ne nii dañuy def li ñuy wax auto contrôle, dañuy contrôle seen bopp, ndax lii ñu leen dénk ak ci sart yi ñu leen ko dénk, ñu ngi koy matal wala mataluñ ko. Boobu mooy composant bu njëkk bi nga xam ne mënta ñàkk ngir jiite gu jub, jiite gu jaar yoon mën a am. Ba ca topp mooy al adl wal musaawaat. Kiy jiite nit ñi wala ñiy jiite nit ñi, faaw ñu nekk ñoo xam ne dañuy yemale nit ñi. Ñaari yi mënta ñàkk ngir ki nga xamante ne moo war a jiite dafa war a nekk ku maandu, war a nekk koo xamante ne day yemale nit ñi, du farfarloo, du ne kii daf maa jege wala kii ñoo bokk lii wala kii am na lu fu mu ma mën a féete, lu mu ma mën a defal, kon dinaa ko jàppe noo xam ne du ma ko jàppe keneen ki. Loolu kii jiite bu bëggee ak jiiteem jaar yoon, melokaan woowu warta nekk ci moom. Waaye melokaan war a nekk ci moom mooy al adl, maandu ci yëf yi nga xam ne moom lañ ko dénk, mu xam ne moomu ko, da ko war a delloo niñ ko dénk woon, niñ ko waxee ci ginnaaw, waaye yamale ñëpp, kenn ku ne lay sa àq ñu jox la ko. Ba ca topp mooy al amaanatu wa nazaha. Du ci mën a ñàkk kiy jiite wala mbooloo mi ñu jiital ñu nekk ñoo xamante ne nii ñu wóor lañu, mooy ñoo xam ne du ñu wor, du ñu waxanteeg nit ñi ba noppi dem def la neen. Li ñuy liggéeyal nit ñi nekk ci bopp bi, duñ ko defee, duñ xam ne nii la war a demee ba noppi ñu dem di ko defee nee. Waaye tamit nag mu am ak leeraay, lépp nay leer ci bopp nit ñi, na am li ñuy tubaab di wax transparence, mënta ñàkk. Ba ca topp mooy al kafaa wal quwwa. Dafa bokk ci composant yi ki war a jiite wala équipe bi nga xam ne moom mooy jiite, dañoo war a nekk ñu am compétence, ñu compétent la ñu war a doon, am man-man ci li ñuy def. Loolu boo delloo ci Alquranul Karim, da nga ko fay fekk ci histoire yu ñuy nettali yépp ci ñaari yonent, Sayidina Yusuf alayhi salaam ak Sayidina Musa alayhi salaam. Kee ba muy nekk premier ministre, lim bi mu nee nañ ma jox fonction sàngam, daf caa teg ne: "Inni xafidun alim. Qaala ij'alni ala xazaini l ardi inni xafidun alim." Dénk ma mbirum mbay meeg titre foncier yi, li ñi exploitation suuf si daal, dénk ma ko, ndax man Ku wóor laa te ku xam li may def laa, ku ko man laa. Boo demee ci Seydina Moussa tamitam, ci histoire am ba mu dajeeg ñaari doomi Shuaybu ya, ba ñuy proposé seen baay ne ko kii te nga koo jël mu liggéeyal la, dañ na ko inna xayra man istajarta al qawiyul amin, koo xam ne am na compétence mais nit ku wóor la, du wor, li mu sartanteeg yow loolu lay def. Ki nga xamante ne nag mooy jiite wala équipe bi nga xam ne ñooy jiite itam, melokaan yi dafa war a nekk ci ñoom, dañoo war a am compétence, waaye dañoo war a nekk ñoo xamante ne nii ñu maîtriser li ñuy def lañ. Beneen composant ba ci topp mooy juróomeel bi, mooy assura wal musharaka. Gis nga ca principe fondamental yi nga xam ne mooy al usus al shar'iyya yi nga xam ne ci lañ war a tabax al qiyaada rachida, gisoon nañ ca assura. Gis nga ñëwaat na fii tamit, kii jiite faaw muy diisoo ak ñi nga xamante ni ñoom la jiite ak équipe bi nga xam ne moom la àndal. Li ñuy wax participer, fexe ba ñëpp di participer ci mbir mi itam faaw mu am ci. Beneen composant ba ci topp mooy ar rahmatu wa rifq bi ra'iya. Jiite lu metti la, ndax ñaare ñiy jiite dañuy ëpp capacité, dañuy raw ñiñ jiite, dañ leen di ëpp dégg-dégg, ëpp leen xam-xam, ëpp leen man-man ci yu bëri. Ba tax na ñoom waruñu di natt saa su ne ci lépp mbooloo miñ jiite ci seen bopp. Kon maanaam kiy jiite na fexe bay xëcc mbooloo mi. Wax nañ ne jiite mooy ñoddi mbooloo mi jëmale leen ci luy sottal seen mbir, waaye ñodd ngoogu nga leen di ñoddi ak di leen xëcc nag, nañu fexe ba mu ànd ak yërmande, nañu fexe ba mu ànd ak ñeewant, ndax léeg-léeg yéen ni ngeen paree xañ na mbooloo mi pareegu ko. Léeg-léeg tamit mbooloo mi itam ay jafe-jafe am ci yoo xamante ni buñ koy lijjanti, ñu bañ koo lijjanti ak fitna, bañ ko lijjanti ak xët-xët, waaye fexe ba lijjanti ko ci anam goo xamante ne ni dana tax jàppaloo cohésion bi war a am ci biir raaya bi, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy gouverner, mu dara bañ cee yàqu. Bokk na ci yi tax nit ki mën a nekk qaid rachid, leadership bu baax, mu nekk koo xamante ne ni day am lu ñuy wax alxazm, walakin alxazm fii mawdihi. Nga nekk koo xam ne da ngaa boo waree jël décision ca bërëb ba nga war a jël décision, da ngay jël décision. Wax na la léegi ne la ñi ñuy jiite faaw ñu di leen ñuy dawal yërmande ci suñ diggante ak ñoom, ñi leen di jiite di dawal seen diggante ak ñoom. Waaye nag léeg-léeg day laaj nag fermeté, maanaam nit ñi ku leen topp wala boog ñi ñuy jiite, li gën a bëri liñ gis ci expérience mooy ku leen topp ci seeni bëgg-bëgg, bu yàggee yow ci sa bopp li nga doon jiite lépp day yàqu. Am na foo xam ne mën nga leen faa woyofalal, mën nga leen faa maslaa, waaye am na foo xamante nii nag da ngaa war a ànd ak fermeté, jël say décision. Loolu moom da nga koy gis tamit ci Alquran, suñ Borom bi mu wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne wa shawirhum fil amri, lii nga xam ne moom laa leen boole nga jiite ko, dee ci diisoo ak ñoom. Walakin fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Boo demee ba nga xam ne nag faaw nga jël décision nag, jëlal décision rek te wakirlu ci suñu Borom subhanahu wa taala. Juróom-ñetteelu composant yi nga xam ne mënta ñàkk ci njiit li nga xam ne dafa bëgg a nekk njiit loo xam ne day jiite nit ñi ci anam gu jub, mu nekk koo xamante ne ni ku am gis-gis la, rawatina nag gis-gis ci fiñ jëm. Ndax wax nañ ci baat bi ne la mooy wam jëmale nit ñi, orienté leen, wommat leen. Ki leen di wommat nag ak di leen orienté dafa war a nekk koo xam ne gis-gisam dafa sori, rawatina nag ci mustaqbal, maanaam ci avenir bi. Ay nit mënoo leen a jiite bu fekkente ne yow xamoo, nekkoo boroom xam-xam boo xam ne ko am capacité ci mën a liir ni adduna di doxe, fi adduna toll ak fan la adduna jëm, ba tax nga man leen a orienté nag ci fi adduna jëm, luy tax seen mbir mën a jag, seen mbir mën a ñoŋ. Kon loolu juróom-ñett yi mënuñoo ñàkk ngir qiyaada rachida mën a am. Ni nga xamante ne nii noonu lañ ko fekkee ci Alquran, daanaka benn aay ci ñaari aay yooyu ñu waxoon boñ ci jël rek da lay tënkal juróom-ñetti anasir yi nga xamante ne wax nañ ko ne mënta ñàkk ci ki nga xamante ne ni moo bëgg a nekk qaid boo xamante ne rachid lay doon, wala boo ki nga xamante ne ni moom la ñuy jiital, faw rek yii daje ci moom. Loolu nag Alquran tënk na ko ci fi qawlihi subhanahu wa taala: inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Kii jiite mbooloo mi, ngir mu mën leen a jiite jiite gu jub, faaw mu nekk koo xam ne ko am compétence la, ko am man-man la ci liñ ko dénk, waaye nit ku wóor la koo xamante ne ni ku ñu mën a am confiance ci moom ne du waru askan wi mukk. Ñun ñëpp gis nañ ci àdduna bi jafe-jafe yi am yëpp ci diggante dirigeant yi ak ñi nga xamante ne ñooy peuple yi nga xam ne ñoo leen jiite. Li ci bëri la koy waral du génn ñaar yi. Benn compétence dafa dut am, nit ñi jiital la, dénk la seen mbir, compétence amu fa, ba tax na nga ko war a doxale doxalewoo ko, te loolu day daal di feeñ, nit ñi di ñaxtu. Bu mujjee nag mooy indi ay révolte, indi ay Rassemblement yoo xam ne day mujj indi ay jafe-jafe, wala boog nit ki am na compétence sax waaye dafa jubut, moom nekkalu fi nit ñu ko fi teg, waaye dafay nekkal boppam ak ay intérêt boppam wala intérêt fa nga xamante ne ni fa la aju. Kon ngir qiyaada rachida am, faw rek ki koy def wala ñi koy def doon ñoo xamante ne ni ñu am compétence lañu, waaye tamit nit ñu wóor lañ, ñoo xamante ne ni du ñu wor, dañu xam ne lii ñu leen dénk masuuliya la. Waaye niñ ko waxee léegi, yooyu nga xam ne tuddoon nañ ko léegi, ñaar yi dafa leen di tënk, te mooy kii jiite nit ñi jiite gu jaar yoon, wala ñiy jiite nit ñi jiite gu jaar yoon, faaw ñu nekk nit ñu ragal Yàlla, nit ñoo xamante ne dañuy bàyyi xel Yàlla, di contrôler seen bopp balaa leen ñi leen jiital di contrôler. Dañuy nekk nit ñu maandu ñoo xam ne dañuy yemale ñëpp. Dañuy nekk nit ñu wóor ñoo xam ne duñu wor liñ leen dénk. Dañuy nekk nit ñu transparent, amuñ lu ñuy làq-làqal. Dañuy nekk nit ñoo xamante ne ñu am compétence lañ, ñu am maîtrise lañ ci li ñuy def, waaye dañuy doon ñoo xamante ne ni dañuy diisoo mbooloo mi, dañuy diisoo ak mbooloo mi ci lépp lu ñu war a def. Ndax ni ko olof di waxee, yenn côté xëddin dañuy yëgoo, waaye nag lu ci nit ñi war a bokk, ñi ku ci war a bokk rek ñu boole la ci, bañ cee bedd kenn, waaye ànd ci ak yërmande, ànd ci ak ñeewante ci nit ñi, waaye nag ànd ci nag ak fermeté. Saa boo xamante ne ni da ngaa war a jël décision bu ferme, nga jël ko, waaye doon koo xamante ne nii da nga am gis-gis bu sori fi ñu jëm, nga mën leen a teel a waajal, teel leen a orienté bala na jamono di njat. Mbokk yi, kon yu loolu rek mooy alqiyaada rachida, muy lu am am solo. Aw xeet mënee su koo tabax te qiyaada rachida amut. Moo tax danañ ci indi yenn ci yi nga xamante ne ni ay exemple la yoo xamante ni yu pratique la, yoo xam ne amoon na ci taarixul islam. Ba ci njëkk, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne xam na ne mooy afdalu qaidin arafahu l islam, arafahu al alam wala arafahu taarix. Ki gën leadership bi gën a compétent, bi gën a mucc ci ayib ci la histoire xam, ci la adduna bi xam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amutoon yenn moyen, départ ci zéro, ci dara, waaye ci diir bu gàtt mu taxawal benn umma boo xamante ne ni umma bu mucc ci ayib la, ci wàllu axlaaq, ci wàllu xam-xam, ci wàllu ay compétence. Nan la ko defee woon? Bi mu ñëwee, gis na li mu njëkk a def mooy dafa fexe ba samp, jëmbat, dëgëral principe bu mu waatana, maanaam nit ñi yëg ne dafa am luñ bokk, ab citoyenneté boo xamante ne ni ñun ñëpp ci war a engagé wu. Bi muy Yàlla defee mu gàddaay ñëw Madinatu Munawwara, wasiqa boobu mu defoon, pacte boobu mu defoon, wane na ca ñan ñoo moom Madina, ñan ñoo ko bokk. Mu boole ca ñëpp, muy jullit yi ak ña nga xam ne fa lañ leen fekk te doonuñu woon ay jullit yëpp ci diggante, muy jullit yi nga xam ne waa Makka yi ñëw Madina lañ, ak ansaar yi leen dalal Madina di doon ay jullit, ak ña dëkk Madina te doonuñ ay jullit. Mu ne ñëpp ñëpp ay citoyen lañ ci biir Madina gi, ñun ñëpp ñoo war a bokk di xàccandoo, di dóorandoo ci li nga xamante ne ni moo soxal dëkk bi. Kenn ku ne nag mën naa yor pas-pasam ak gëm-gëmam ca wetam di ko doxal, waaye lii nga xam ne moom lañ bokk mooy Madinal Munawwara moom, ñun ñëpp dañoo war a am engagement ci lépp lu koy tax a jëm kanam. Ñun ñëpp ñu maase ci def soob ci suñu loxo lépp lu ciy indi jafe-jafe. Bu ay nit waree ñëw dal ci suñu kaw, bu ñëwee dal ci ñoo xam ne duñu ay jullit sax, ñun dañoo war a ñëw jàppale leen. Yéen itam noonu. Kon gis nañ modèle bi mu wonee ci nan la ñuy defee leadership, te mooy fexe ba nit ñi fi ñu nekk, nit ñi fi ñu nekk, ñun ñëpp ñu bokk ko, ñëpp yëg ne ci lañ bokk, ñoom ñëpp am ci engagement. Beneen ba ca topp mooy lim defoon, te mooy al muaxaat bayna al muhajirina wal ansaar. Loolu lépp day gën a suuxat li ñuy wax muwatana gi, citoyenneté gi, boole gi mu boole woon diggante ñi nga xam ne dañoo gàddaaye Makka ak ansaar yi nga xamante ne ni ñoom lañ fekk si Madina Munawwara. Muy lu am am solo, doon ak exemple boo xamante ne ni ku jiite am réew wala nga jiite am mbooloo, war ngaa def loo man fexe ba nga xamante ne nii li ñuy wax cohésion sociale, nit ñi dañuy jaxasoo jaxasoo goo xam ne kenn ku ne day yëg ne moom mooy moroom ma. Waaye gis nañ ne lii di diisoo ku ko daan def la. Gis nañ ci xasootu Badrin bi nga xamante ne war nañ caa dem, diisoo bi nga xamante ne ni def na ko, ndax mbooloo mépp xamandoo fan lañ jëm, bu ko defee du am benn jafe-jafe. Kon loolu ay yenn exemple rek yoo xamante ne ni gis nañ ko ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi ñëwee tamit ci ahdul xilaafa rachida tamit gis nañ ko, ku mel ne Seydina Umar ibn al-Khattab kaana qaidan rashidan. Moo tax dañuy wax alxulafa ar-rashidun, mooy ñi nga xam ne ñoom bi ñu doon jiite, li ñu doon jiite lépp dañ ko teg ci anam gi nga xamante ne ni noonu la jaadoo.
Seydina Omar gis nañ ne li ñuy wax dawaawiin yi moo ko def, maanaam moom bi mu ñëwee rek gis ne fi àdduna toll léegi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ginnaaw Seydina Abubakar Siddiq, jot na nag mu gën a defaraat say administration, ni ñuy saytoo, ni ñuy defee session mbirum jullit yi, tax mu amal lii nga xam ne moom na nes na ko tudde tey ji lii di administration. Mooy fexe ba lépp lu ñu war a bind ñu di ko bind, fexe ba mu am li ñuy wax ay cabinet tey jii, fexe ba mu am li ñuy wax masalan ay département, ñii ñoo yor lii, ñii ñoo yor lii, ñii ñoo yor lii. Waaye fexe ba defar li nga xam ne mooy finance u jullit yi, defar li nga xam ne mooy baytul maal, mu organiser ko ci anam goo xamante ni dana gën a dëppoo ak fi jullit yi toll nii, waaye tamit ak ci fi ñu jëm, muy wuy li ñu doon wax léegi ci ginnaaw ne qiyaada rachida ngir mu mën a am, ki koy def qaid bi ci boppam dafa war a nekk koo xam ne dafa am ruya mustaqbaliya, dafa nekk koo xamante ni day gis ci loo xamante ne nii lu sori la ci kanam. Naka noonu bokk na ci liñ mën a jàngat ci ay exemple yu am solo ci qiyaada rachida goo xam ne Seydina Omar defoon na ko, mooy muraqabatul wulaat wa muhasabatuhum. Gouverneur yi nga xam ne ñoom la nommé woon ci barab yu wuute yi nga xamante ne l'islam àgg na fa ngir ñu gouverner gox yooya, ku leen daan contrôler la doon, waaye ku leen daan régler seeni mbir la doon, saa boo xamante ne ni am na ci loo xamante ne ni jaaduwut, te mooy li ñuy wax dañ daan rendre compte. Waaye fexe woon na ba tamitam ci qiyaada rasidaam googu mu def li ñuy wax taxqiq al adala al ijtimaaiya, fexe ba nga xamante ne ni justice sociale am na. Képp koo xamante ne yaa ngi ci askan wi rek, lay sa wàll ak liñ askan wi warloo ak yow, dana fexe ba mu egsi ci yow. Loolu di ay misaal yoo xam ne gis nañ ko ci taarixul islam ba ci ginnaaw bi tam. Boo ñëwee ci jamono si Omar ibn Abdul Aziz, gis nañ ko mu doonoon koo xam ne qaid la boo xam ne qiyaada rachida la doon def. Ba ci jamonoom l'islam dafa amoon isdihaar, maanaam développement bu mag a mag a mag a mag ci côté yëpp, rawatina nag ci wàllu koom-koom. Kon loolu bu amee rek lépp day daal di baax. Bu ko defee nag solos qiyaada rachida nag ci la ñuy ñëw, maanaam yan asaar lay jox, ahamiya bi mu am kon mooy daal di feeñ fii. Saa boo xamante ne nii bonne gouvernance am na, wala boog leadership bu jaar yoon am na, ñi jiite mbooloo, moo xam mbooloo mu mën di doon, ña nga leen di jiite ca anam gañ leen war a jiite, lii lay jur. La ca njëkk mooy li ñuy wax al istiqraar as-siyaasi, maanaam dañuy am stabilité politique, maanaam nit ñi du am ay xëccoo yu metti ci seen biir ci doxinu réew mi. Réew mi moomu day nekk réew mu stable, wala mbooloo moomu day nekk mbooloo mu stable moo xamante ne ni dañuy dox waaye duñu taxaw. Ndax ñàkk a stabilité mooy waxuma la ak taxaw la, waaye manees naa wax sax na léeg-léeg li gën a bëri ak deltu ginnaaw lay doon. Ndax boo xamante ne ni nit ñi ngi leen di jiite teg ko ci ak maandu, maandu googu mooy tax sécurité day am. Kenn ku ne day yëg ne man samay intérêt kenn menacé wu ko, boo ko defee kenn du ñaxtu daanaka. Naka noonu tam kon day daal di néewal fitna yi nga xamante ni mooy faral di judd ci biir mboolooy doomu aadama yi. Kon loolu bu amee rek, qiyaada rachida bu amee rek, la muy njëkk a jur mooy istiqraar siyaasi boo xam ne la cay juddoo mooy ak maandu day am, sécurité day am, ay jafe-jafe day néew lool ci biir société bi. La ca topp ci jeexital yi nga xam ne qiyaada rachida mën na koo jur mooy an nahda al xadaariya, maanaam day tax askan woo xamante ne ni ñi leen jiite dañ leen di jiite jiite gu jaar yoon, askan woowu day nekk askan woo xamante ne ni askan wu taxaw lay doon, askan wu am civilisation lay doon, woo xam ne day jógee ci suuf di màgg di yéeg di indi yu am am solo ci boppam, waaye di ko indil adduna bi ci wàllu civilisation ak wàllu développement. Loolu ñu ngi koy gis nii ci adduna, mboolem réew yi nga xam ne dañoo am leadership bu jaar yoon, da ngay gis ne réew yooyu ñoom ñëpp ñu ngi développé. Yemuñ ci ñu ngi développé, waaye dañ seen développement àgg na ci amal nañ seen bopp njariñ, waxatuñ seen bopp, waaye mën nañuy sax jox adduna bi ay exemple ak ay ndimbal ci lu bëree bëri. Loolu mënees na ca tudd lu bëri foofu, mënees na cee gis ne ci wàllu woowu tey jii dafa mel ne li lislaam jàngale woon, tey ñi nga xam ne réew yi nga xam ne mënees na ko tuddee mooy réew tubaab yi wala boog réew occidentaux yi, dafa mel ne ñoom ñoo dem jël la lislaam jàngale woon, appliqué ko ci seen société. Réew jullit yi ñoom defuñu ko, moo tax kenn ku ne gis na ñoom seen réew yi fi nga xamante ne ni àgg nañ fa tey, te dara mayu leen ko lu dul rek principe ya lislaam waxoon ne jiite nit ñi jiite gu jaar yoon, ku ko bëgg amal nii nga koy defee, ñoom loola rek lañ def ba tax ñu daal di am benn émancipation, seen nation yi doon nation yu jug am doole tey ba lii tey jii bokk ci ñi nga xamante ne ni dañ leen di joxoñ. Kon ñëpp gis nañ ne bu xiyaada rasida amee rek, ak jëm kanam ak yokk day daal di am ci askan wi, comme ni mu amee woon ci biir lislaam. Gis nañ ne ci jamonoy xulafaa raasiduun yi, gis nga xam-xam yi dafa yaatu woon. Jamono bi nga xam ne jullit yaa ngi tënku ci lislaam, xam-xam dafa daal di am li ñuy wax isdihaar, gën a développé wu.
Centre scientifique yi tasaaroo ci réewu jullit yi, ba jullit yi foofu lañ jaare sax ba tey jii li ñuy wax développement bii am ci Occident, lu ci bëree bëri ci jullit yi lañ ko jànge. Li am nag mooy jullit yooyu nag léegi seen dëkk yi loolu amatu fa. Am na ci loo xam ne seen responsabilité la, am na ci loo xam ne nag tubaab yi nga xamante ni wala boog occidentaux yi nga xamante ni ñoo nangu ci ñoom loolu, ñoo nangu wut ñu delluwaat ca seen anamu gouvernance ko nga xam ne mooy tax ñu am doole, ñooy tax ñu am développement, ñooy tax ñu am li ñuy wax émancipation boo xam ne dana leen may ñu mën a taxaw ci kanamu ñëpp ci concert nation yi. Bokk na ci li nga xam ne jeexit yu am solo yoo xam ne bu ñu jiitee mbooloo mi jiite gu jaar yoon, li ci ya cay juddoo jeexital ya, bokk na ci lii di alwaxdal ijtimaiya, maanaam union sociale day am, nit ñi dañuy nekk benn ñëpp, ndax ñëpp dañuy yëg seen bopp ci mbir mi, ndax doomu aadama moom intérêt lay wër. Bu fekkente ne nag ñi ngi koy sàmmale intérêt, mbooloo mépp ñu ngi leen di sant sàmmal seen intérêt. Seen intérêt yooyu nag, lii ci wàllu jàng la jëm, lii ci wàllu faju la jëm, lii ci wàllu nekkin la jëm, ci anam yu wuute wuute. Buñ gisee ne ñi leen jiite ñi ngi def loolu rek, ñoom ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Ñoom ñëpp ñi dañuy gis ne dañoo am luñ bokk loo xamante ne lu am lu leen maase amal njariñ la ñoom. Kon day tax ñoom ñëpp ñu daal di àndandoo. Te loolu nag la koy waral rek mooy qiyaada aadila, maanaam jiite nit ñi ci ak maandu, fexe ba boole xeet wi, lépp luy tax xeet wi ànd. Ndax ni Yàlla bindee nit ñi dafa ci même biiru askan day am ak wuute ci biir. Am na ay ingrédients yoo xam ne seytaane mën na caa jaar ba tàqale nit ñi. Qiyaada gi nga xam ne qiyaada rasida dana fexe ba yooyu yëpp mu xam ko, di ci anticiper, fexe ba nga xamante ne ni day suuxat yi tax nit ñi nekk benn, waaye yi nga xam ne daf leen di taqale mu fexe ba di ko fay, di ko gën a néewal doole ngir askan wi, population bi gën a jàppaloo, ndax jàppaloo googu mooy indi seen développement. Kon loolu bokk na ci jeexital yi nga xam ne, résultat yi nga xam ne qiyaada rachida, maanaam jiite nit ñi jiite gu jaar yoon, dana ko jur. Waaye bokk na ci la muy jur tamit mooy jiite nit ñi jiite gu jaar yoon, rawatina ci ni ko lislaam gisee, day gën a saxal alxiyam al axlaaqiya, valeur yi jëm ci wàllu moral. Te loolu mooy li ëpp solo ci aw askan, mooy li ëpp solo ci askan wu mu man di doon, wàllu jikko. Wàllu jikko, askan wala raw ci jikko rek, wala ëpp moral rek, moom moo lay raw. Te loolu nag bokk na ci li koy gën a suuxat ci aw askan, mooy seen qiyaada, seen njiit bu nekkee qiyaada rasida rek, wala seen njiit bu nekkee qaid rasid rek, ñoom tamitam dañuy daal di nekk mujtamax boo xam ne rasid lay doon. Ndax qaid bi nga xam ne qudwa la, royukaay la, moom ci boppam jiitu googu mu jiitu nit ñi day mel na da koy wàll nit ñi. Dañuy faral wax ne al xulafaa rasidun, Seydina Abubakar Siddiq, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali ibn Abi Talib, dañ leen di faral di wax al xulafaa rasidun. Waaye ñoom li bokk na ci li leen gën a may ñu nekk al xulafaa rasidun mooy dañ doon dund ci mujtama rasid. Dañoo nekkoon ci société boo xam ne société bi ci boppam tamit la ëpp ca mbooloo ma dañuy jub, mooy ñoo xam ne dañuy door a jóge ci tarbiyab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël alquran, message alquran nekk ci ñoom nekkin wu wér a wér a wér. Ñooñu ñu yomba jiite la ñuy doon. Waaye nag bokk na ci la leen ci gën a dimbale mooy ñi ne ci seen kanam, loolu dañ ko approprier bu baax a baax a baax, dañ ko représenté bu baax a bu baax a baax a baax. Kon daal bokk yi, bu ñuy tënk, qiyaada rachida mooy leadership bu jaar yoon, bu jub, bu tegu ci yoon. Wenn xeet mënu koo ñàkk bu bëggee tabaxu tabaxu bu mucc ayib, bu bëggee jëm kanam. Mu nekk loo xamante ne nii nag manees naa wax ne ci la nation yi di rawante. Nation bu la gën ay leader, gën la ñu koy jiite, moom moo lay gën, moom moo lay raw. Loolu la lislaam xam ba tax mu joxoon ko yitte, teg règle yi nga xamante ne nii ci la ñuy wommatee nit ñi. Mu doon loo xam ne nag jullit yi ci jamono jii ñu toll ci seen wuut ci mboolem aalamul islaam yi, moo xam ala mustawa duwal, ci au niveau état yi ci seen bopp ak jamaat yi nekk ci biir état yi, war nañ koo bind la boo xam ne wala tomb la boo xam ne war nañ koo càmbaraat bu baax a baax a baax, fexe ba ni lislaam waxee ne nii la ñuy jiitee mbooloo mi, ña jiite mbooloo yi du doxalee noona ci diggante maandu ga ak di dénk mbir yi ñu ko man te nekk ñoo xam ne ñu wóor lañ, duñu wor. Waaye lii di suuraa man caa am, war caa am, waaye itam nag al masuuliya ak al muhaasaba di am. Waaye jiite nit ñi te sañuñu laa laaj, jiite nit ñi te lu man di xew kenn du ko contrôler, kenn du rendre compte. Loolu mooy li nga xam ne daanaka moo tax réew jullit yi néew doole léegi. Daanaka ñi ne ci seen kanam dañ leen ko imposer, teg leen ci seen kaw. Bu ko defee dara du dox, ndax ñoom benn Amuñu capacité yi, wala boog lañ fa waroon a nekkee nekkuñu fa, seen bopp lañ fay nekkal wala ñu nekkal fa ñeneen, comme ni nga xam ne noonu lañ ko gisee ci jamono jii ñuy dund, nga xam ne li ëpp ci réewu jullit yi, ñi koy jiite jiite wuñ ko ni ko peuple yeen jiite bëgge, waaye dañ koy jiite ni nga xamante ne ni doole yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi, domine àdduna bi, noonu lañ ko bëggee. Te Yàlla xam na ne bu ñu sellaloon am amaana dellu si wéeru ci seenu askan, fas yéene koo teg ni ko Yàlla bëggee, ni ko askan woo bëggee rek, doole yooyu duñ leen mënal dara. Mu wàcc nag ba tey ci mbooloo yi, mbooloo yi yëpp yi nga xamante ne nii ay mbooloo la, moo xam mbooloo yi diine la ak mbooloo yu mën di doon ci wàllu àdduna, jiite gañ koy jiite war nañ cee bàyyi xel yii yëpp ngir mu mën a nekk qiyaada rachida. Bu amul rek, mbooloo mooma du am benn njariñ, exploitation lay gën a doon que maanaam ànd ngir tabax dara. Xam naa kon ci tënk daal, lii mooy li nga xam ne moom lañ waajaloon ci tomb bii nga xam ne mooy ahamiyatu al qiyaada ar rachida fi binaa il umma, mooy solos njiite gu jaar yoon ca tabax xeet wi. Ñuy tënk rek di wax ne lu mënta ñàkk la. Ba tax na kon mépp mbooloo moo xam ne am na njiit, njiite googee ñooñu jiite mbooloo ma war nañoo seetaat bu baax a baax a baax ndax nii lislaam gisee ñoom tënku nañ ci lool wala tënku wuñ ca. Buñ ca tënkoo, alhamdulilahi rabbil alamin, lu baax rek moo cay génne. Waaye bu fekkee tënku wuñ ca nag, war nañoo nafaraat seeni mbir ngir daat ci mën a ñëwaat, ndax lislaam moom dafa gis ne qiyaada dafa war a tënku ci wéetal sunu Borom subhanahu wa taala, waaye fexe ba nit ñi ak maandu am ci seen biir, ndax day valeur boo xamante ne nii bu fondamental la ngir àdduna mën a jag. Waaye ni dañuy ñuy def suuraa, te suuraa googu ñu koy teg ci maxaa yi nga xam ne moom la lislaam nangu. Duñ xool ne kii mooy diw rek moo tax nañ ko tànn, waaye dañuy seet ndax compétence yi ma nga fa, ñooñu ñëpp ñu dugal leen. Bu ko defee loolu day nekk benn modèle administration boo xam ne buñ ko doxalee ci mbooloo mi rek, mbooloo mi de daal di jëm kanam. Waaye ñu bàyyi xel tamit bu baax a baax wàllu jikko ñi ñuy jiital, ñiy jiite mbooloo yi war a doon ñoo xam nit ñu ràññeeku lañ ci wàllu jikko, ndax jikko mënees naa wax ne moom rek moo mën a tëyee nit ba du def li mu war a loo xamante ne waru koo def. Kon dañuy gis ne qiyaada rachida ñun jullit yi waruñu koo jàng fenn, waaye nag malheureusement gis nañ ne suñu waaqe, suñu réalité, li ci ëpp qiyaada rachida daanaka amu ci. Te boo demee mboolem études yi ñuy def ci lu jëm ci bonne gouvernance ak leadership bu jaar yoon, da ngay gis ne lañ cay wax lépp, ñu koy théoriser ñépp, buñ ñëwee daanaka lu lislaam tëraloon ba noppi la ñuy wax, wala boog sax duñ egsi fi nga xamante ni lislaam amoon na ci. Kon concept la boo xam ne ni ko adduna bi déggee, mën ngaa wax ne lislaam moo ko njëkk a jàngale, te mooy na am responsabilité, na am transparence, na yoon, na lépp na tegu ci yoon. Loolu ba amee rek dana am solo. Kon bu ñuy tënk, dañuy wax ne qiyaada rachida ci lislaam moom benn système loo xam ne ay valeur la, ay loi la yoo xamante ne lu complet la, mooy tënk qiyaada rachida. Bokk na ci la ko gën a symboliser mooy na maandu am, na diisoo am. Ñaar yii ñaari fondamental la ñoo xam ne bu amut ak jiite gu jub gu jaar yoon du mën a am. Dañuy gis ne tamit ci lislaam, bu ñu fexee ba tënku ci alqiyam al islamiya, valeur islamique yooyu mu wax, te mooy maandu, jikko yu rafet, nekk koo xamante ni ku wóor nga, doo wor, li balaa ngaa nangu ñu dénk la dara mu leer na la am nga ci compétence. Nee na yooyu yëpp day tax lii nga xam ne mooy istiqraar am, te mooy stabilité, askan wi dal, askan wi tamitam am li nga xamante ni moom mooy développement. Kon mbokk yi, xam naa kon dañuy tënk rek di wax ne qiyaada rachida daal, maanaam jiite nit ñi jiite gu jub, nekkut loo xamante ne nii ab théorie rek la, lu ñuy théoriser nii rek, ay baat yu ñuy wax, waaye ab exemple la boo xamante ni bu dee ci lislaam bu pratique la, boo xamante ne nii wone na ay preuve am ci histoire, te ba tey jii mënees na koo jëfandikoo ci suñu jamono jii ñu toll, dem nafaraat ni lislaam waxee na noonu la ñuy jiitee, ñu fexe ba tënk ca suñu bopp, maanaam mboolem foo xam ne ak jiite am na fa rek, jiite googu tënk boppam ci principe ak loi yi nga xam ne ci la lislaam tënk ne yii ci lañ war a tënk ak jiite gu jub. Loolu bu ñu fexee ni ko lislaam amee mi ngi fi, bu ñu fexee ba réactiver ko, fexe ba juddulaatal ko, génnewaat ko ci biir mboolooy jullit yi ak ci biir réewu jullit yi rek, dañuy gis ne mu assasaatu dawla, mboolem institution état yi ak société bi, mu assaat yi fi nekk yépp, ña fay jiite, buñ ko tegee ci nii rek, dañuy gis ak soppeeku automatiquement day daal di am Soppeeku goo xam ne gu positif, gu am yoon, gu jaar yoon la day daal di am ci biir askan wi. Te loolu rek moo tax suñ borom andi ñu fi bi mu ne inni jaahilun fil ardi xalifa, daal ne wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha, wax ne bu ëllëgee da ngeen dajeeg seen borom fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaloon. Kon ñu ngi ñaan suñu borom ci kattanam, ci barke weeru koor, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke alquran, barke Seexna al Xadim, mu dimbali ñu ci ñu am qiyaada rachida. Dañuy wàcce foofu kàddu yi, mbokk yi, di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ni ñoo taxawal jataayu xam-xam yi, di jégalu nag ñun suñu ñàkk a mën a aborder thème bi ci anam ga nga xamante ni moo gën a mucc ayib, waaye dañ doon jéem rek indi dara. Waaye daal ñu di leen sant nga xam ne tànn nañ tomb bu am solo boo xam ne aw waxtaanam warees na ko gën a yaatal ci daje yi, def ko sax ci ay forme yu wuutee wuute, ndax ca dëgg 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 jafe-jafe bi nga xam ne moom la xeetu lislaam di jànkonteel tey jii lépp rek mi ngi dellu ci ak qiyaada ar-rachida. Kon mbokk yi, ñu ngi wàcc kàddu yi di jéggalu, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.